Monsieur le maire, ministre Bamba Fall, ñu ngi lay nuyu si turu Dak Médina. Tey nag Dak Médina moo la seet si. Li waral seet bi nag mooy dañ koy commencé si daaw, sunu anniversaire bi njëkk a def, ñu gis si sa taxawaay ak sa engagement yëpp, te jëruñu jotuñu la woon ndox jërëjëf. Donc ren aussi ñu organiser ko pour une deuxième fois, nga ñëw. Su ma waxee nga ñëw, mooy yónni nga ko topp ci yow. Donc ki topp ci yow su ñëwee, mooy yow ñëw nga def comme li nga defoon daaw. Donc dafay jaadu tey Dak Médina ñëw wax la jërëjëf, sargal la. Ki lettre de remerciement bi la. Waaw. Donc lii ñu la jox nii tey, joxuñu la ko rek parce que tu es le maire. Dañ la ko jox parce que yàgg nga def ay action ci Dak Médina.
Kontaan naa bu baax a baax. Maa ngi dellu ci turu Médina yëpp nag, di gërëm waa Dak Médina, di rafetlu aussi ni ñu ko doxalee. Anniversaire bi sax dafa fekkoon maam gàllankoor, waaye maa ci bëggoon a teew, ndaxte bu dee sa biir commune da nga ci am organe bu toll ni Dak Médina, te commune bu nekk soxla lu mel noonu, Yàlla jagleel ko Médina aussi. Kon dañ koy sant Yàlla, parce que exemple ngeen ci, ndax bi ngeen juddoo ba léegi may ngeen fit ñeneen ñu mën a def topp seeni tànk. Kon taaw bu baax ngeen. Ma leen di gën a encourager nag, di wax leen ni bu leen décourager, ndax seen liggéey tàmbaleegul sax, seen liggéey jeexagul, day doog a tàmbale. Ndaxte xëy na Dak Médina ci ay question politique lañ ko gënoon di xam, wante comme que bu dul élection présidentielle yi, politique à la base dafa soriwaat, ndax législative dina sori, local dina sori. Kon yaakaar naa ne ci politique de développement bi nga xam ne Médina, Ndakaaru ak Sénégal dina ci ne, yaakaar naa ne gis Dak Médina ci wet gi.
Paco, Dak Médina mu ngi lay nuyuwaat, di la jaajëfal aussi, di la sargalaat ci keroog sunu anniversaire bi ñu doon def. Ñu gis sa taxawaay ak li Moussa wax sànq, sa taxawaay si Dak Médina. Donc loolu yëpp mënuñu ko neenal. Donc moo tax Dak Médina ñëw tey pour jox la lettre déjà de remerciement. Ah.
Merci.
Ah, en tant que doomu Dak Médina aussi. Waaw, bu ñu paree si loolu aussi, ah, ñu jox la. Non, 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 jox la diplôme d'honneur, sargal bu wane ne noo xoolal ba pare, ah, wane ne Dak Médina kontaan na ci yow.
Ah, reconnaissance mënu weesu ngeen déplacé wu ñëw ba fi ma dëkk, nga xam ne fii laa juddoo, ngeen ñëw sargal ma samay biiri nawle. Xam nga boole ngeen woon encore ci parrain yi. Bon, kontaan naa ci yéen nag. Man ak yéen, xam nga, doo ay wax, ay jëf la, te li ci kanam raw li bët, parce que xam naa ci yéen benn fulla ak fayda boo nga xam ne ku deful dara, li nit ki da qui ne fait rien n'entend rien, comprendre. Donc li may ñaan Yàlla rek mooy partenariat bi gën a avancé, ñu xool ay perspectives, parce que yéen a ngi yee aussi waa Médina, di yee jeunesse bi. Et puis bëgg naa ngeen dugg ci xuus ci sujet yi, parce que booy Médina yu bëri liggéeyuñu. Xam nga, ay carte PMI la ñuy def ak affaire boobu naar bi, xaw ma, xam nga, loolu la ñuy def te mi ngi yàq dëkk bi. Il faut ngeen xuus ci wax ci, éveiller conscience yi nit ñi, ut ci ay solution, ñu xool nan la ñuy jàppale, xam nga, suñu jeunesse, xam nga, parce que une jeunesse perdue, ça veut dire un pays perdu, comprendre. Donc kontaan naa, Yàlla na leen Yàlla fay. Man lii moo ma gënal milliard. Xam nga, tableau bi su ma demee sama salon laa koy teg, xam nga, ñu xam ne au moins su dul dara sax je suis utile. Lépp lu ngeen def rek muy initiative bu noble, man dem ci ànd, parce que Sëñ Touba dañ ko laaj, ñu ne ko: "Mbàkke, est-ce que am na lu gën mbaax?" Mi ne: "Mbàkke," ñu ne, "gisuma ko àddina te mënul am alaaxira lu gën baax." Donc man lu ngeen dugg maa ngi ci. Lépp loo nga xam ne pour sama gox la, Médina, man je suis partant.
Bàjjenu gox Dak Médina moo la nuyu, di la sargal, di la féliciter aussi, dina ñaanal jàmm, di ko ñaanal ñi nga àndal ñëpp, di ko ñaanal gox bi nga jiite yëpp aussi, di ñaan suñu borom defal leen jàmm ci liggéey bi ngeen di liggéey. Donc tey suñu ñëw fii, li ko waral mooy suñu bis bi keroog da ngeen ñëw taaral ko. Donc bu rafetee, yéen joué ngeen ci lu bëree bëree bëri. Moo tax tey ñu ñëw di leen feddali suñu kóllëre ak yéen, di leen remercier waat toute l'équipe nag de Dak Médina, ñoom booloo pour féliciter leen, Di wane ne kontaan nañ ci yéen. Moo tax ñu ñëw ne dañ leen di jox lii tey, ah, déco mu nekk décoration bu rëy si ñun. Ah voilà, diplôme d'honneur la. Waaw, di leen ñaanal jàmm ak xéwal.
Di leen xamal ne wax dëgg Yàlla, ñun ñoo gën a kontaan ci yéen, parce que gis nañ ne Lamine lu muy def foog mu boole ñu ci tout le temps. Tout le temps dañuy seet di ñu dugal ci ay liggéey yi muy liggéey, di ñu jël. Ba daaw fii fin la tombé woon mois de décembre, ñoo na fi jël ñu pour ñu def fa meilleurs vœux. Ren nag mu tombewaat ngeen ñëw, mu tombe ngeen doon def sargal suñu médecin faf, ñu ñëw fa ak invitation. Wax dëgg Yàlla, teew fa nag teewaay boo xam ne yaakaar nañ ne vraiment taaru woon na, ndaxte toog nañu ba cérémonie bi jeex, vraiment remercier leen dem. Tey nag soo leen ñëwee indi remerciement di ñu ko jox, ñun ñoo leen war a delloo njukkal gi, parce que vraiment lii mooy wane ne yëg ngeen ñu. Bàjjen yi nag, li ñuy liggéey dañ koy def ngir te Yàlla tax, parce que ñun communauté, sa communauté yaa ko war a defar. Moo tax ñu sonn ci lépp. Sooy xool barka démb rek, ministre bi ñëw na fi doon wax affaire engagement ci HPV bi, waaye fekk na booba ñun engagé wu nañu bu yàgg. Booba ba tey ñu ngi ciy liggéey ba nga xam ne fi mu ne vraiment ratissé nañu presque la Médina. Donc ñu ngi leen di jaajëfal te di leen xamal ne bàjjen yi ñu ngi ci seen wet, seen kanam, doon seen yaay, seen sœur, seeni tante, di ànd ak yéen ci liggéey. Loo leen ñu woo, ñu ngi ci. Ñu nit lu ñu soxla dinañ leen woo, incha Allah. Jërëjëf, ñu ngi leen di remercier ci cadeau bi. Merci beaucoup. Et ñuy ñaan at mi di ñëw, at mi di ñëw ñu anticiper ko, Yàlla na gën a dàq at mi ñuy génn. Tey ñaan Yàlla may ñun ñëpp ñu fekkee te tal ko.
Amélie, ñu ngi lay nuyu ci turu Dak Médina yëpp. Suñu ñëw fii tey nag, li ko waral mooy ñëw pour remercier la, non seulement pour remercier la, mais pour sargal la si sa taxawaay keroog si suñu bis bi. Gis nañ ne nekkuloo fi woon, mais yónni nga ñu ñoo xamante ne taxaw nañ si sa place. Donc tey ñun suñu devoir tey mooy ñu dellu la njukkal encore. Moo tax ñu ñëw fekk la fii, bett la aussi, pour wax la ne kontaan nañ ci yow. Di ñaan suñu borom aussi déwén suñ koy defaat nga bokk si ñuy nominé, parce que gis nañ ni soxna su brave nga, kuy yëngatu si social et tout. Donc ñoo la koy ñaanal. Donc tey daal loolu moo ñu fi andi woon. Bii mooy lettre de remerciement bi, ah, pour wane ne vraiment kontaan nañ ci yow. Toute l'équipe de Dak Médina kontaan na ci yow.
Kontaan naa parce que yéen, nous sommes comme des frères et sœurs, parce que waa Médina ngeen, may waa Médina. Donc man lépp luy yëngu ci biir Médina bi rek, balaa ñu ma siy woo sax damay njëkk déplacé wu. Mais li ngeen def nii da ngeen baax rek, waaye doomu Médina bu nekk Médina, doomu Médina soxla dara, ku nekk dëkk Médina war nga ko dem wuyu ji, bul xaar sax mu woo la. Lii nag moom kontaan naa ci trop vraiment. Pour la première fois ma am lii, dama ci kontaan vraiment. Je suis là daal, yi nga ma fekk fii suñu bureau Proxime Service bi ñu ubbi tout récemment, ñu nekk en réunion, ngeen fekk ñu fi sagal ma nii. Maa ngi leen di jaajëfal, Yàlla na leen Yàlla sagal. Te Dak Médina tamit Yàlla nañ koy dégg fu sori comme ni ñuy déggee ay France 24, Euronews ak yooyu yëpp, Yàlla na ko fa Yàlla yóbbu. Merci beaucoup.
Salaamaaleykum président Doudou Diagne Diecko. Tey nag Dak Médina moo la seet si. Lii waral seet si bi nag mooy dañ ñëw pour remercier la, pour sargal la, pour dellu la njukkal par rapport ak action yi nga mës a def yëpp ci Dak Médina. Donc boobu rek lañ ciy lim, muy action boobu. Donc climatiseur tey moom moo seddal foofu. Moo tax tey Dak Médina seet si la pour dellu la njukkal, di la jaajëfal, di la wax ne kontaan nañ ci yow. Moo tax tey ñu andil la diplôme d'honneur bi tey pour jox la ko. Waaw, balaa nga siy sànni kàddu nag, ñu jox la diplôme bi ba pare. Papa Gueye. Donc Dak Médina moo la honoré tey lii si, waaw, si turu Dak Médina rek, toute l'équipe nag de Dak Médina ñu ngi lay jaajëfal, di kontaan ci yow.
Ah, vraiment lii lu rëy la, xaaruma ko woon. Ah, maa ngi leen di ñaanal daal Yàlla guddal seen fan, Dak Médina yokk fi ngeen bëgg mu àgg fa, Yàlla yóbbu ko fa. Dak Médina nag ñun ñëpp si war a jàpp, parce que ñun waa Médina lañu. Képp ku dëkk Médina war nga jàpp si Dak Médina, parce que Dak Médina, Médina la ne.
Di liggéey ak waa Médina, di liggéey ak waa, mun nañ ne, 19 communes Dakar gépp, mun nañ ne aussi région yëpp, mun nañ ne aussi sur le plan international. Dak Médina, foo dugg si net bi di nga gis Dak Médina, muy YouTube, foo dugg rek di nga am na information yu am solo yu fay dem. Ku gis Coupe du monde bi rek, émission yu am solo doon nañ ko fa def. Politique aussi ñu ngi fay def émission yu am solo. Culturel it gis nañu émission yu am solo yu fay Dak Médina di def. Kon nag Dak Médina, c'est des professionnels, ay jeunes volonté ñoo fa ne di liggéey pour rek lu yokk Médina ak Dakar. Te nit ku ne balaa ngay dem tëggi feneen, nga tëgg sa gox ak li nga moom. Moo tax ñun lépp loo xam ne Dak Médina mérité na ko, ñu war ko si jàppale, dañuy jóg jàppale ko si. Tey muy commercial, muy directeur commerce yi ñuy nekk Dakar, muy maire de Dakar, muy maire Médina, muy maire 19 communes yëpp, ñëpp war a dugal seen loxo si Dak Médina. Képp kuy homme politique war nga si dugg, képp ku homme culture war nga si jàppale, képp kuy homme sportif war nga si jàpp, képp ku am bësit war nga jàppale si Dak Médina. Barki dem ngeen def seen anniversaire, macha Allah. Ñun Yàlla moo dogal teewuñu te waroon nañ teew, waaye dafa am loo xam ne moo taxoon ñëwuñu, mais gis nañu ne wax dëgg Yàlla am na réussite bu am solo, te loolu aussi moom lañ doon xaar si Dak Médina, te incha Allah dina gën a yokk. Maa ngi leen di gërëm daal, di leen sant. Lii nag ngeen ma jox, maa ngi koy dëjee képp koo xam ne yaa ngi dëkk Médina, waaye nag dëjee ko ki nga xam ne suma xarit la, suma soppee la, muy Mame Mbaye Niang mi nga xam ne tey mooy ministre tourisme et loisir. Maa ngi koy dëjee di ko félicité ndax li muy def ci tourisme ak liggéey bi nga xam ne mu ngi koy liggéey Dakar ak Sénégal gépp, ak bëgg président de la République bi nga xam mooy Macky Sall, mu tamit wax dëgg te Yàlla tax di ko jàppale vraiment, nga xam ne dafa am courage. Koo wax Mame Mbaye Niang, ñu ne la ko am courage la si Macky Sall. Moom laa koy déjee lii, di ko ñaanal gudd fan ak wér, di ñaanal waa Médina gépp. Xamal leen na kat fu mu toll nii, Alaaj Ngañ Jaañ ak man mi ak ñeneen ñu bëgg a Médina dinañ jóg taxaw. Mamour Diallo ñëw gën a visiter li nga xam mooy canal yi, suñu papa yi nga xam ne mën a dem jàkk dem jàkk, suñu yaay yi nga xam ne mën nañ dem jàkk ji dem jàkk ak juma, ñu xool ni ñuy defaree canal yi, defaraat tali yi, parce que Médina tali yëpp dagg nañ ko. Ñu xool li nga xam ne mooy liggéey assainissement, ànd seeg nag maire bi nga xam mooy Bamba Fall. Maa ngi leen di gërëm, di leen sant. Dak Médina moo ko yor, yéen a ko yor. Jërëjëf.